Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax mbokk yi. Tey di altine 15 ci weeru novembre 2021, ñu bëgg a jàng bataaxal bi nga xam ne Cheikh Mouhamed El Hafiz Tijaani Al Masri radiyallahu anhu moom moo ko bindoon, muy bataaxal boo xam ne da koo jëmale ci mbooleem jullit ñi nga xam ne ñooy dund ci àdduna ci jamonoom ak jamono yi ñëw. Muy bataaxal boo xam ne itam mbooleem ñim bokkal tarixa bi ci ay boroomi xam-xam rafetlu nañ ko te ànd ca. Ba tey ji itam tijaan yépp ci bataaxal boobu lañu ànd, waaye itam am nay tijaan yoo xam ne yëguñu ne bataaxal bi am na. Am na ñeneen ñoo xam ne itam ñuy kontar tarixa yi la, rawatina tarixa tijaan, te ñoom itam yëguñ ne bataaxal bi am na. Kon nag baax na bataaxal bi ñu jàngal leen ko, su ko defee ñu xam ne li ci bataaxal bi dafa concerné tijaan bu nekk, dafa concerné képp ku jokk ci tarixa bi ngir xam lan la waa tarixa bi fas, ak itam nga mën a mucc ci yu bëree bëree bëri yoo xam ne ñi noonoog tarixa bi ak tarixa yi ñoom danañ koy gàll léeg-léeg ci kaw tarixa tijaan ak yu ni mel. Bataaxal bi nag ki ko wax day boroom xam-xam, di ab muhaddis, di fóore ci xam-xamu xadiis ak yu ni mel, waaye itam di muxaddam bu mag ci tariqa bi dëkk Égypte. Bindoon ko ci alxamis 16 niki tey 16 ci weeru rajab ci atum 1353. Maanaam mën nañoo wax ne ba mu ko bindeeg léegi mu mat 100 at. Lan moo nekk ci bataaxal boobu? Xëy na njàng mi ci wolof rek lañ koy wax. Waaw, bataaxal bi itam nekkul lu nëbbu, dañ ko bind tasaare ko ci ab majalla bu ñuy wax majallatul fatxi, numéro bi di 418 mooy adat bi. Majallatul fatxi boobu mi ngi génnee ci Qahira ci weer bi ma wax ak taarix bi ma wax, ci la ko tasaare foofu, ñépp jot ci. Ñu xam ne tijaan yépp lii mooy seen pas-pas. Mu ne nag gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñun ñoo ngi fesal di yëgal mbooleem àdduna bi ne ñun ñi nga xam ne ñoo jokk ci tariqa Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, fasuñu mukk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc na lenn ci li nga xam ne Yàlla daf koo digal mu jotal ko, nëbb na ci lenn, ñun fasuñu loolu. Loola itam lu jomm la ci Yàlla daldi ne ko sant naa la nga jotal wird wi wala salaatu gii wala nangam lii wala nga leeral lii, yonent bi nëbb ko. Loolu daa munta nekk sax ci yonent bi bañ koy fas. Ñun ñu ngi fas itam ne képp ku fas loolu ab yéeféer nga, weddi nga Yàlla, weddi yonent bi, Yàlla du nangu sa dara. Xamuñu nag naka la nit di xalaatee ne yonent bi dafa denc aw wird ngir am kum ko jagleel, te wird wa boo ko xoolee muy istigfaar ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah. Kon ñun fasuñu loolu, fasuñu yonent bi daa nëbbu dara loo xam ne la Yàlla la ko Yàlla santoon la pour mu jotal ko. Ñi ngi wax itam ne salaatul faatihi salaatu la goo xam ne amoon na lu jëkk sunu sëriñ Cheikh na Ahmad Tijaani, siiwoon na itam. Kon mënul dagan wala mënul am Ci benn anam ñu ne salaatu googa dees ko dencoon, te loola itam saxul jóge ci Cheikh mu wax loolu. Fasuñ itam ñun tijaan yi ne gannaaw yonent bi salaay salaam keneen ku dul yonent sañ naa yoonal def lu ñu tuddee tashriya ci benn anam ci anam yi. Lépp loo xam ne dafa jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun tijaan yi wax nañ ne loolu munta nekk leneen lu jógewul ci yonent bi di ko nasaxal. Képp ku yaakaar loolu wala mu jàpp ko, kooku itam génn na ci lislaam. Gëm ne waxi benn sëriñ mën naa nasaxal lenn ci li yonent bi indi. Ñun nag doonte wax nañ ne yonent bi dagan na wali yu gis ko ci yaqaba, waaye nag gis gaag la ca am lépp liñ fas ñun tijaan yi mooy atteem, atteeg gis googa day daw ci attey gisug nelaw ñooy yem. Kenn du ca nangu lenn lu dul lu dëppoog sharia. Gis yi nga xam ne wali yi ñi ngi koy gis yonent yi wala yonent bi, loola du doon ab laaytaay, du doon ab tegtal, du doon ab xujja. Xujja mooy sharia bi. Waaye yooya nag ay mbégale la yoo xam ne, bégale la yoo xam ne day jóge ci yonent bi ñëw ci wali yi, waaye yooyu itam dañ koy tënk ci shari'am bi, ci yoonalam gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La nga xam ne sharia bi nangu na ko, nangu nañ ko ñun. La nga xam ne sharia bi nanguwu ko itam, sunu demuwaay, sunu mazhab ca loola mooy rafet ca njort, daat koy taawil taawil wa nga xam ne moom moo jaadu. Waaye itam duñ am sikki sàkka ne lu bari ci gis yi ñu gis yonent bi, moo xam yaqaza la, ci nelaw la wala ci dudul nelaw, loola dafa laaj ab taawil. Li tax ñu rafet ci njort nag, su fekkee mënuñu ko dégg, mooy ab jullit boo xam ne seede na ne Yàlla kenn la, seede na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni, xiir xër lool ci diineem, di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kem kàttanam, dañuy daw, dañuy soril ne kooka mën naa tay di sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk moom mi ngi wax, mi ngi am waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonent wax ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar, te yaakaaruñ ne am na benn wali woo xam ne xadis boobu xamoo ko, ba noppi nag di tay di fenti mbir di sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax loola comme dañ koo soril, dañ ko istibaad. Kon képp koo xam ne wax na loo xam ne sax gis nañ ne dëppoowul ak sharia, day jàpp ne xëy na dafa juum, wala daa gis lu mu déggul, wala dees ko war a taawil taawil bi war. Bëri na nag luñ jële ci nit Yàlla yi ak sëriñ si loo xam ne dees koo war a taawil su fekkee ne ñun mënuñu ko dégg. Waaye itam daal lépp lu dëppoowul ak sharia, ñun tijaan yi dëppoo nañ ne loola bokkul ci suñ tariqa. Fasuñ itam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ko wala gis kenn ci gaa yi baax yi, gis gi kese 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 dafa doy sëkk ngir nit ki mucc ëllëg yowmal qiyaam. Waaye nit ki daal li koy muccal ci sunu pas-pas ñun tijaan yi mooy gëm Yàlla ak jëf yu baax, wa an laysa lil insaani illa ma saa. Waaye nag gëm nañ ne dajeek nit ñu baax ñooñu ànd ak mbëggeel gu wér, loola lu ci bëri dana yóbbu nit ci ak mbaax. Moo tax sharia bi daati ñaaxe pour ñu ànd ak nit ñu baax ñi, wane ne loola sabab la ci tuub ak dellu ci Yàlla. Xadis bi nga xam ne mooy wax ci ki rey fukki bakkan, 99 bakkan di sàkku tuub, am ku ko tegtal kenn ci gaa yu baax yi pour mu ànd ak ñoom, mu daal di koy dee daat koy dab ci diggante bi laata mu yegg, Yàlla yërëm ko. Loola lu wér la ci téere yi. Naka noonu itam beneen xadis buy wax ci wàllu aljalisu saalix, maanaam toogandoo àndandoo bu baax, ni muy defaree ab nit, àndandoo bu bon nam koy yàqee, loola itam lu wér la. Kon dem jokk ci nit Yàlla yi, ànd ak ñoom, bëgg leen, sàkku seeni ngërëm, topp leen, loolu dana tax a baax.
Loola itam sharia bi moom moo ko digal, moo tax ñuy jokk ci sëriñ si. Waaye nag li ñu fas mooy bokk na ci kéeféer yi gën a mag. Kéeféer gi gën a mag mooy nit fas ne salaatul faatixi wala benn ci yeneen salaatu yi dafay ngëneelam wala fam toll day tolloog benn aaya ci aaya Alxuraan yi. Loolu ci kéeféer yi gën a mag la. Tolloo képp laa wax de. Neen nag waxuñu nag naan sax moo raw alquran wala moo raw benn saar wala moo raw sax Alxuraan bi yépp. Loola ci kéeféer yi gën a mag lañ ko boole. Nga jàpp ne alquran benn aaya salaatul faatihi moo ko gën. Fasuñ itam ne salaatul faatihi ci Alxuraan la bokk, comme ni ko ñenn njortee. Fasuñ itam ne ci xadiisul qudsi la bokk. Fasuñ ñi itam ci benn wàll ci wàlli wax yu yi ci la bokk, wax yu nubuwati. Ndax loola mi ngi dagg bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee. Kon nag lañu wax ñun mooy ci ilham yi sax ci wali yi foofa lañ ko boole. Fasuñ itam ne salaatul faatihi dafa tolloog baatub laa ilaha illa allahu, maanaam moo gën laa ilaha illa allah. Fasuñ loolu. Jomb na ci sunu sëriñ muy wax ne sikkar yi jaare ko ci turu Yàlla yi, loola dañ ko nasaxal, loola amut. Ñun nag ànd ak di sant Yàlla, dañuy tudd Yàlla di ko jaare ci turam yi, dañuy sàmmonte lool ak tasbihaat yi, alhamdulillah, subhanallah, ak taxawu guddi naafila ak yeneen naafila yépp, ak bépp sikkar boo xam ne rot na ci sharia bi dañ caa nekk, waaye itam di ca ñaaxe, te sunu sëriñ ci noona la ca nekke woon. Kon jàppuñu benn salaatu bàyyi li sharia bi wax lépp lépp lépp. Gënale wuñ ko itam ci alquran, gënale wuñ ko ci laa ilaha illa allah ak yu ni mel, ne moo leen gën. Fasuñ itam ne jël wird képp di ko wird dana dugal kenn àjjana, moo xam ci ñu réglé la wala ñu ñàkk laa réglé. Waaye jël wird googa charte ba mooy nga sàmmonteeg ndigali sharia yépp ci xam ko ak jëfe ko. Loolu mooy charte bi gën a mag ci charte yi nga xam ne mooy ànd ak jël ga. Waaye jëlu képp goo xam ne nit ko deful leneen lu dul di wird loola képp, loolu taxut a dugg aljana, taxut a mujj ci sawara. Te wird wi ñu xam ne moom la ñu jàpp mooy istighfar ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illa allah, gannaaw ba nit ki sàmmonteeg nag warteef yi nga xam ne moo ko war te Yàlla subhaanahu wa taala waral ko ci moom. Fasuñ itam ne ñun tijaan yi ne Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wala kenn ci ñi nga xam ne duñ saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen martaba yéeg na ba àgg ca martabay saaba ya. Loola fasuñu ko, fasuñu ko ci cheikh, fasuñu ko ci keneen ku dul cheikh. Waaw, koo xam ne dañoo jàpp ne martabaam yéeg na ba àgg ca martabay saaba ya. Kon nag nekk mook yonent yi, nekk mook sayyidul xalqi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu moom kenn waxaalewu leen. Ñun li ñu jàpp ñun tijaan yi mooy waliyu lu darajaam kawe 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 jomb na mu àgg ci xam-xam ba xam loo xam ne àgg ca la nga xam ne noonu la yonente ya xam. Jàpp nañ ne itam képp koo xam ne fas na loolu, kooka ku réer la, kuy réeralaate la. Fas nañ itam ne bokk na ci ak réer mooy nit ki wóolu njuuyu Yàlla, al amnu min makrillah. Lu mbir yi bari bari ci ay bégle loo xam ne ku jàpp tariqa bi dina ko am, bokk na ci ak réer nit sukkandiku ca loola ba wóolu maanaam makrullahi. Képp koo xam ne dangaa sukkandiku ci say jëf ak sag jokk ci kenn ci kilifa yi daati bàyyi jëf, Dégg nga, loolu màndarga la ci ak perte, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñi ngi fas itam ne bokk na ci shirk yi gën a kawe, bokkaale yi gën a kawe, kenn ci ñun jàpp ne kenn ci gaay Yàlla yi day def ak Yàlla, maanaam day Yàlla day dogal ay mbiram, moom muy dugg ca dogal ya, moom itam di ca dogal la ko neex, loo xam ne Yàlla àndu ca, wala moom ak Yàlla daal mënuñoo tàqali ko, faaw ñooy ànd di defandoo mbir yi, wala du jag. Waaye li ñu jàpp ñun mooy jaam mën naa àgg ci bëgg gu ko Yàlla bëgg ba nga xam ne Yàlla di jëf ci moom, dëppale ab xolam ak càkkutéefam, nga xam ne du laaj Yàlla lu dul la Yàlla bëggoon ci ëzal mu laaj ko ko, waaye itam lépp lu mu laaj Yàlla, Yàlla defal ko ko. Loolu mooy li ñuy déggee ci waxu yonent saa salaam ne am na ci jaam Yàlla ñoo xam ne lu ñu xaacu Yàlla fekk si leen ci. Mooy xadiisul qudsi bi wax ne tamit lu ma jaam bi laaj, maanaam jaam bi ma bëgg man, lu ma laaj ma jox ko ko. Dégg nga, loolu mooy li gën a not nag, lu caa gën a sax force lu mu laaj rek Yàlla jox ko ko, waaye loolu mooy li gën a bari lu mu laaj Yàlla jox ko ko. Waaye léeg-léeg sax mën naa laaj Yàlla loo xam ne du ko jox ndax soobul Yàlla mu jox ko ko. Ñi ngi fas itam ne Yàlla du digle ak fahsha, du digle ak tooñ, du digle ak kéeféer, doonte nag dara ci mbiram yi wala ci nguuram gi du am lu dul lu mu bëgg. Kon noonu la ñuy déggee mbir yi. Ñi jàpp ne itam yéeféer yi nooni Yàlla lañu, nooni Yàlla lañu. Yàlla moo wax ne inna Allaha la yuhibbul kafirin. Doonte seen am ak mbugal ga leen Yàlla di mbugal ci iraada ak Yàlla la jóge, dégg nga, waaye mbugal gëm leen di mbugal itam du ak fo, loolu mooy jëmmi maandute ci Yàlla, te loolu mooy yey ci ñoom, ulaika yaisu min rahmati, ak la Yàlla wax ne xaalidina fiha abadan laa yuxaffafu anhum min azabiha. Mu ne mbugalu kéeféer nag Yàlla du ko wàññi, ndax inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Fasuñu itam ne isma dana am ci kenn ku dul yonent, waaye li ñu fas ci wali yi nag mooy Yàlla dagan na ci ñoom, maanaam dana mën a am, lu mën a am la ci ñoom. Yàlla nag dana leen wattu ku ko soob ci moy ba duñ ca di tàbbi. Waaye nag loolu warul, mi ngi war ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yonent yi rek alayhi salaatu wasalaam. Mu ne li ñu fas itam mooy képp koo xam ne dafa fas ci Yàlla ne Yàlla day def lu ñuy tuddee xulul, maanaam tàbbi ci biir jaam bi wala lenn ci lim bind, wala lu ñuy tuddee ittihaad, maanaam dëppoo ak Yàlla jaxasoog moom ba kenn mënatu leen a xàmmee, ak ku jàpp ne benn ci nit Yàlla ci Yàlla bind mooy jëmmi Yàlla, wala am na lenn ci melokaani Yàlla yi, wala mu niroole Yàlla ak jaamam, wala mu niroole jaam yeeg Yàlla, wala mu weddi benn mbir boo xam ne maalumun min ad-diini bi darura, wala mu taawil menn mbir ci anam boo xam ne dafay wuute ak Yàlla, dafay wuute ak moom, comme ki wax ci masalab tanaasuxul arwaax, wala mu topp benn xalaat ci xalaati bidaa yi. Mu ne liñ jàpp ci ñii ñépp mooy képp ku fas loolu kooku ku réer la, kuy réer la laate. Lii tënk nag ci sunu pas-pas ci wàllu diine mooy la yonent bi nekkoon ak saaba yi salafu saalih ahli sunnati wal jamaa ci.
Ci fuqahaa yi ak muhaddisuuna yi ak niti tasawuf yi, ak li nga xam ne moom la ñeenti ngir yi nekkoon, Malik, Shafii, Abu Xanifata, Ahmad ibn Hanbal, ak seeni taalibe ci furu yi. Waaye itam ñi ngi seere ñeel mbooleem niti Yàlla yi ak kilifay tasawuf yi, ñi ngi leen di seereel ak di leen fonk ak di leen maanaam nangul la leen Yàlla defal, ànd ak ku ci ne ci ñoom ñuy dëppale say wax ak say jëf ak say axwaal ci sharia. Lépp lu ca dëppook sharia ñu saxal ko, lépp loo xam ne amaana mën naa jamtalu ne dëppoo na ak sharia, mën naa jamtalu safaan bi itam ñu rafet ca njort, daati dëppale seen xaal ak la mu yellool ci taawil, daati bàyyee mbir yépp Yàlla mi nga xam ne moo xam li ci xol yi. Donte nag toxal nañ ci ñu bari ci ñoom lu ñuy tudde ay shatahaat yoo xam ne deefu leen ca topp, deefu leen ca roy. Lépp loo xam ne itam mënee su koo taawil ca yooya wax, des koy delloo, ndax nubuwa du am gannaaw yonente alayhi salaatu wasalaam, tashrii itam du am. Képp koo xam ne wax nga ne gannaaw yonent bi am na ci koo xam ne maasuum la, xamal ne yow ci mubtadia yi nga bokk, ñi réer tey réeralaate. Duñu def ñun tijaan yi itam ni nga xam ne noonu la niti bidaa yi di def, di taawil waxi Yàlla ak waxi yonent bi ngir mu mën a dëppoog seen waxi sëriñ. Dégg nga, di def seen waxi sëriñ yi mu nekk cosaan, nga xam ne waxi Yàlla yi ak waxi yonent bi yépp dañ koy delloo foofu, déedéet. Waaye liy cosaan ci ñun mooy téere bi Yàlla bi ak sunna si yonent alayhi salaatu wasalaam. Lépp loo xam ne dafa jamtalu wuuteeg ñaar yooyu ci waxu nit Yàlla yi, bu fekkee ne danga koo gis ci sunuy téere de, loola luñ taawil lay doon, loo xam ne du am sansub la wuuteeg Alxuraan ak sunna. Na ngeen xam ne itam bari na luñ dugal sosal ko nit Yàlla yi, sosal ko yonent yi, sosal ko gaa yu baax yi, sosal nañ leen itam, wala léeg-léeg wax nañ wax joo xam ne lënt na nit ñi, ñaaw ci njort ci dégg seeni wax ñoom, ñu daat koy toxal nag, mu nekk loo xam ne toxal ga daa am yu bëree bëri yu ci am ci njuuj njaaj. Ñoom itam nit Yàlla yaag ñi jiitu woon ci gaa yu baax yi moytandikuloo nañ nit ñi loola. Gis nañ ci salafu saalix itam ci boroom xam-xam yi ñuy wóorlu te duñ gaawtu ci takfiir kenn wala di ko sànk, ñuy wóorandiku di wax ne bu dara ñëwee na ngeen ko seet, wala léeg-léeg bu kenn amee lu mu dégg ci nit mu dem laaj ko ak mu gëstu ca ak mu jokkoog moom ba xam ne ndax moo ko wax wala déet, est-ce que luñ ko fental la wala déet. Waaye sëriñ si itam daanañ faral di digle ne lépp lu ñëw ci ñoom ngeen yéen taalibe yi ngeen dégg ko, na ngeen ko peese ba mu dëppoog sharia bi, wala ngeen bàyyi ko bañ koo jëfe, donte ci man la jóge. Mu ne loolu nag Cheikh na Ahmad Tidiane wax na ko, te wax gi ñu bari duñ wax sabab bi. Sabab bi mooy dañ ne ko ndax dees na la fenal, maanaam ndax nit dana ñëw ëllëg ne Cheikh nee na te fekk waxoo. Mu ne waaw, loolu dana am. Léegi nag nu ñuy xàmmee lii di wax ne Cheikh wax na ko wala li mu wax ne Cheikh waxu ko, nuñ koy xàmmeewee? Mu ne ida sami'tum anni shay'an, boo leen déggee ci man dara, fazinuhu, na ngeen ko peese bi mizaani shar'i, ci peesekaayu sharia. Fa ma waafaqa, la ngeen dégg yéen ci ne samay wax la, lu ca dëppoog sharia rek, faamalu bihi, na ngeen ko jëfe, ndax su boobaa sharia ngeen jëfe, man nekkuma lu dul kuy jotal rek. Wa ma xaalafa, lu ci dëppoog sharia, fatrukuhu, na ngeen ko bàyyi. Loolu nag danañ faral di wax ne di peese dara ci misaanu sharia day fekk nga xam sharia yow. Li ñu fas itam ne te mu wóor ñu mooy bépp tijaan Daw na, làqu na ca Yàlla, dañ na ci mbooleem pas-pas yu jéng yii ñu tudd ak yu ni mel. Budul liñ jàpp itam mooy budul woon ay intérêt personnel ak i xuloo yu dox ci diggante ay kuréel, kon kenn du sosal wala du tuumaal kenn ci niti tariqa bi ci yii ñu wax, ndax ñoom waa tariqa bi Yàlla setal na leen ca loola, setal na ca boroom xam-xam yi, waxuma la setal na ca ña nga xam ne xamuñu, waxuma la ak nag boroom xam-xam yi. Waaw, naka mook nag ñu koy dem sax di ko taqal góor gi nga xam ne am na pàcc bu yaatu ci lislaam boo xam ne liggéey na ko, te loola ñi bokkut ak moom sax ñoom ñoo ko njëkk a seede ci moom. Li ñu jàpp mooy amul benn waay ci tarixa bi, mu ndaw wala bu mag, lu dul dana fésal ne saxal ne dañ na set wecc ci yii ñu wax. Waaw, jële nañ ci sunuy sëriñ tamit ci tariqa bi, te loolu moo jóge ci boroom. Ñoom ñu wax ne, te boroom moo njëkk a wax, mooy lépp lu ñuy askane cheikh mën naa am wér na, mën naa am mu ñàkk a wér, waaye buñ demee ba ne wér na, ñu fekk ko ci téereem yi wala fekkuñ ko ca, waaye zahir bi wax ji ci boppam dëppoowul ak teksu alxuraan ak sunna yonent sasu ak ijmaul umma, loola dees koy taawil ba mu dëppoog loola. Waaye zahir bi ni mu ñëwee noonu ñu ne waxu cheikh la, ba mu ñàkk dëppoog sharia rek lañ ca waroon a sikki sàkk. Suñ ko mënee teg nag ci teguwaay boo xam ne dana dëppoog sharia, mën nañ ko caa teg ngir mucc ci kontar waxu nitu Yàlla te fekk ñun ñoo ñàkk xam. Waaye buñ demee ba mënuñu koo teg nag fenn, dañ koy dàq. La nga xam ne loolu nag mooy li sax, la saxul nag moom loola kenn da coo waxul dara moom. Mu ne kenn ci xulafaa u Cheikh na Ahmad Tidiane ci tariqa bi itam am nañ ay information, nettali nañ ñu ne lakk na lenn ci loo xam ne dañ koo bindoon di ko askane Cheikh na Ahmad Tidiane ci ay ngëneel yoo xam ne dañ ne moo am ci tariqa bi, te loolu dëppoowul ak sharia. Ñu bind ko ci téere boo xam ne kenn xamul sax ka ko bind. Mu digle moom kilifa googu ne lii ma gis ñu bind ko te téere bii kenn xamul ku ko bind, dégg nga mu wax ci ay wax yii nga xam ne saxul, dëppoowul ak sharia, lakk naa ko te foo leen ko fekk téere bii na ngeen ko lakk. Amul kenn tamit koo xam ne am na insaaf, am na ak digg doomu ci nattale, mu mën a leeral mbir yii nga xam ne moom la ñuy askane tariqa bi. Mel ne loola dafa bokk ci biir tariqa bi te bàyyi li leer naññ li jóge ci borom tariqa bi ci woote jëme ci Yàlla ak jëfe alquran ak sunna ak ngoy ca bu dër, te loolu mooy li nga xam ne kilifa gu nekk ca loola la nekk. Kon nag dëppoo nañ ñun ak ñi ñu wuuteel ay xalaat, ñi kontar yoon yi, dëppoo nañ ne pas-pas yi nga xam ne dafa wuute ak sharia, dëppoo nañ ne lu dàqu la ci tariqa bi sunu diggante ak ñoom, loola am na ca léegi. Kon nag nañu dëppoo ci setal ca képp koo xam ne dafa am pas-pas boobu. Kon nag buñ ca desee di xuloo wala di ca wax, dafa mel ne ay xulooy personnel la, nit am lu muy sàkku wala lu muy wut ca biir xuloo booba, waaye nag loolu du ab xuloo wala ab werante wu am njariñ. Ndax su fekkee ne kiy kontar fiir ci diine moo tax, na xam ne Lii muy kontar kenn fasu ko ci tijaan yi. Kon nag daa mel ne mi ngi jihaat di yor jaaseem di xeex te gisul noonu bu muy xeexal. Yii ñu tudd ci ay pas-pas nag, képp ku ko askan kenn ci tijaan yi, xamal ne yaa ngi ci ay sos, la nga wax itam dara du ca dëgg. Mu ne nag wér na jóge ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, mu wax ne képp koo xam ne danga yéeféerloo ab nit, faaw kenn ci yéen dana nekk yéeféer, lu dul loola nga wax noonu ne diw yéeféer la ca Yàlla, fekk Yàlla loolu la dogal wala loolu mooy dëgg ca Yàlla. Bu dul loolu nag, yow mi ko takfiir, yow mi ko yéeféerloo, yow yaay doon yéeféer. Loolu la yonante àtte. Dëppoog nooni lislaam yi nag Yàlla daf koo araamal. Kon képp koo xam day woote jëme ci Yàlla dañ na ca loola. Bu saxee itam ne kenn ci nit tariqa bi dafa dëppoog nooni lislaam yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, nee na dëppoo googu nag dañ ko koy gàll moom kooka, te na xam ne dëppoo googu mu def moom nitu tariqa boobu dëppoowul ak waxu borom tariqa bi te mooy Cheikh na Ahmad Tidiane, dëppoowul ak itam reeni tasawuf yi, dëppoowul ak niti diine yi. Waaw, képp koo xam ne saxal nga ne man mii dama dëppoog niti nooni lislaam yi, xamal ne yaag ñoom yéen a ànd. Ñun ñi ngi woo jullit ñépp mboole seen ñu tënku ci alxuraan ak sunna, tënku ci dëgg, di dox itam ngir gën a dëgëral mbokkoog lislaam gi dox ci diggante jullit ñépp. Ñi ngi woo jullit ñépp itam ci ñu jéem a dindi ak sànni ca àll ba bépp sababi xuloo yuy dox ci diggante yi, ñu jënde ko rafetal nga xam ne moom lañu lislaam sant. Képp koo xam ne nag ci ñun mënoo fésal sag nooneel ak nit ak nooni lislaam yi, ñooni Yàlla yi, waaye la gën a tuuti kon mooy nga ragal Yàlla te doo leen dimbali ñoom nooni Yàlla yooyu ci ñuy toroxal jullit ñi. Maa ngi jeexal sama kàddu gii nag ci di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, di ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dëppale boroom xam-xam yi, niti diine yi, ñépp ña ca nekk ay soldaari jàmm, Yàlla dëppale seeni mbir, Yàlla dajale baatu xeet wi mu doon benn, Yàlla jëmale baat boobu ci xeexal diine ngir Yàlla ak roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee ñun ñépp ñu daldi liggéey ci suufu drapeau dëgg, ñun ñépp ànd ci, ña ca mutasawif ak ña ca doonu loola, waaye ñun ñépp ànd rafetante ay njort ci sunu biir. Lii bataaxal la boo xam ne ñi ngi ko bind ci Zawiya Tijaaniya bu Égypte, ki ko bind di Cheikh Muhammad al Hafiz Tijaani ci weeru rajab 16 fan atum 1353. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.